أمور المسلمين ربي. بنسلكن ربي أنفع الطريق وكن لنا رفيق يا خير رفيق. وثقت يا حفيظ يا مانع بك، ولست شيئا أبدا أشرك بك. هب لي حجابا وهما وسترا تقي بلاء وردا وشرا. وقاية بك وبالقرآن وبرسول الله في الأسمان. الحمد لله الذي زين قلوب خواص عباده بنور الولاية. وربى أرواحهم بحسن العناية. وفتح باب التوحيد على العلماء العارفين بمفتاح الدراية. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di wax ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di balu Yàlla suñu Borom ak di leen balo ak di ñaanal mbooloo mi li gën ci jataay bi. Yàlla suñu Borom mooy ki ñu ko gën a xam, Yàlla nañu ko defal ci barkeb Alquran, daraja yonante bi, barki borom daaru. Xam naa tey sumay kàddu dama koy tënk ci ki nga xam ne moo oote bés bu mag bii di Cheikh Moussa Touré. Yal na Yàlla fayal la boppam. Cheikh Moussa Touré, la ma waxoon daaw rek laay wax. Xam naa ne boo toogoon fii si suma wet di jàkkaarloog man, danaa la laaj: man de xawma loo defal Yàlla, wante li la Yàlla defal de man gis naa ko. Kon jërëjëf Yàlla. Cheikh Moussa Touré, jërëjëf. Yàlla na Borom bi gën laa fay yiw. Yàlla suñ Borom guddal fan wi, wëral yaram wi, ba fi nga naal liggéey bii nga am ca ndimbalal suñu Borom, ba Yàlla tolle la fa raw fa góor Yàlla ya tolloon.
Yépp xam nañ ni tudd Yàlla doyul, te ñiy tudd Yàlla, ñi jàng Alquran yépp dégg na ñay tudd Yàlla la leen Yàlla dig. Te mbooloo mi nga dajale tey ci diggante ay góor ak jigéen, Yàlla rek a tax ñu daal di daje. Te Alquran tuddoon ko: adh-dhakirina Allah wa dhakiraat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran asiman. Tuddkatu Yàlla yu góor yi ak tuddkatu Yàlla yu jigéen ña, suñu Borom nee na man maa leen dig ay pay. Nga dajale doomu aadama yu toll nii te dara taxul nga oo leen lu dul Yàlla. Yal na Yàlla yëgal ñépp ba ñu xam sa oote mooy lan. Ndax gi nga uyu si yomb na, wante nga xam looy uyu si. Da'wa, oote, oote. Ni julli doone farata, noonu la oote it doone farata. Te da'wa, oote, dafa am muy benn, bankal sa baaraam. Xam uslub yi itamit dafa am, mooy nga xam sóobuwaay yi. Buñ ko doon lim dana bari, wante ñun ñi toog ñu yëg ne oote farata la. Mooy la Alquran wax ne buñ leen ooyee ci li leen di dundal, toog waratul. Gis nga nit ki buñ ko ooyee ci li koy dundal, keroog bu toogee def na lu xaraam. Su nekkee ci jàkk ji di julli, wala weeru koor ñëw muy woor, wala génn asaka, wala aj Makka, la muy def Yàlla du ko gërëm, du ko ca sant, du ko ca fay. Te sallallahu alayhi wa sallam biñ ko yónnee, dañ ne ko dañ laa yónni ngir nga doon ootekat. Wante nag yéen ñi ñu oo, Yàlla nee na li ma bëgg ngeen dem uyu ji. Wante nag bu leen tëba tëb rek dem uyu ji, wante nag isaa daakum lima yuhyikum. Buñ leen ooyee ci li leen di dundal. Te nit lu dul Yàlla dundalu ko, ndax hayyun laa yamuut. Bu ko defee nag, nit ki laaj si lan lañ ma oo. Li tax Cheikh Moussa Touré baas baas bi si lan, si lan, si lan la oo jaam ñi. Mbokk yi fi jaar wax nañ ko. Cheikh Moussa Touré wax na laaya bi, màngaan mi fi jaar wax na laaya bi. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi. Noo ooteele Yàlla baax na si xeetu jaamu Yàlla yi, wante nag am na bu gën te gënal Yàlla.
Mooy nga oote jëmale si Yàlla. Boo yëgee, boo yëgul, moo la war, ndax Alquran dana leen woon: wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al azab zumma la tunzaruna. Uyu ji, uyu ji, dem uyu ji Yàlla da di faratay jaam bu nekk, rawatina ak jullit. Looloo tax ba muy tënk moom sëriñ bi ci téere ba tasawuf, dane ama tasawuf fa fardu ayni la dal xasaali yi bi duuni may ni. Lii nga dem wuti ko farata la si yow, mu neex la mu naqari la. Jullit bu mu mën a doon dafa war a dem sàkku ji Yàlla, mu neex ko mu naqari ko, ndax loolaay farataam, ndax loolaa mën a defar ay mbiram. Lu dul Yàlla mënula defar mbir. Bu ko defee nag, ni ko sëriñ bi waxee ci ahadis yi, ñu tënk ko ci baatub laa ilaha illallah. Yonente boobu nag la Yàlla ne ko: wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Bu ñu ñëwee laaj la Yàlla, bu ñu ñëwee laaj ma la man Yàlla, yow yonante, sa tontu ak ñoom moo di Yàlla ku jege la. Sa baaraam loo am du ñaar, xam naag jege naa. Yàlla ne la nag maa feeñ. Waxoon naa ko fi daaw: huwal awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu. Maa fi jëkk, maa fi mujj, maa feeñ, maa nëbbu. Fi mu jëkke bu ci suñu yoon ne, fi mu mujje bu ci suñu yoon ne, fi mu nëbboo bu ci suñu yoon ne, wante fi mu feeñee nag na ko suñu yoon ne. Kon nag loolu laa waxoon ne kuy wuti Yàlla nag, demal nga wuti ko fa mu feeñee, te nee naa leen kër borom daaru la feeñee. Lii laa leen waxoon daaw. Sa baaraam loo am amoo ñett. Yàlla nen moom ne la mawjuud laa, ku fi nekk laa, te jàngkat yi jàng nañ ko. Mawjuud ku fi nekk la, xarit ku jege la, zahir ku feeñ laa. Xam ma ki la ne xam ma, maa feeñ, maa jege, maa ngi fi.
Mënu fee ñàkk a dem.
Bu la neexee dàqal yooyu, ni ko Cheikh Moussa Touré waxe ci biir waxtaan wi: wallahu ma'akum ayna ma kuntum wallahu xalaqakum wa ma ta'maluuna. Xanaa nit waroon na caa mën a sukkandikoo. Fu ngeen nekk maa ngi fa ak yéen, fu ngeen nekk maa ngi fa ak yéen. Wallahu ma'akum ayna ma kuntum. Looloo tax nag sëriñ bi lay yóbbu si Yàlla du waxu caaxaan de. Sëriñu Yàlla, Yàlla la mën a doon. Beneen sëriñ dalaa mën a yóbbu si Yàlla. Sëriñ bi bu doonul Yàlla, Yàlla du la yóbbu. Xadiisuhum du yéen a ko jàng. Zikru muxnin naafi in samat la zikru hindin walub naafil maqaalaati. Seen waxtaan yëpp Yàlla lay doon. Ku waxtaanam doonul Yàlla, nun la yóbboo si Yàlla? Tariquhum qasda wajhillaahi duuna hawan ma al usuli allati tanfi ruunaati. Sëñ Tuubaa nee na ñooñ seen yoon mooy Yàlla, Yàlla la ñuy jubali, wutuñu keneen. Loolu tax kañaan dootul nekk si ñoom. Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawin wa inkaaril maqaamaati.
Dëgg la waay, Njambe borom daaru. Waaw.
Maqaama bu Lewet, mbaax, tabe mooy doon seen mbir. Kon sëriñ bi keroog bu la waxee boppam génn na ca, mooy doon kuiraay bi. Dafay xaraam sa moom mu wax la turam, ndax turam du Yàlla. Dafay xaraam sa moom mu wax la as santam, ndax day araam. Day araam si moom mu wax la askan wi wala dëkkam wala baayam wala maamam. Inna wajadna abaana wa ala umma wa inna ala azarihim la muhtadun. Ku ko def tàbbi sawar. Yéefar yi loolu lañ doon wax di Cheikh Moussa Touré wax na ko, Alquran na ko ko jëkk a wax. Sa baay fi nekkoon, sa maama fi nekkoon, yow ku ñëw rek doon taalibe, ku ñëw rek doon taalibe, doo laaj lu tax ngay doon taalibe sax. Doon taalibe sax am na njariñ di, wante nag lu tax nga koy doon? Doon taalibe am na njariñ de, wante nag lu tax nga koy doon? Su ko defee nag fekkoon naa suma baay murit la, fekkoon naa suma baay tijaan la wala maam, déedéet. Alquran nee na loolu demul. Inna wajadna abaana ala umma wa inna ala azarihim la muhtadun. Lii lañ fekkoon suñu baay nekk ca rek danañ ca nekk. Ku ko mooy tëndikuwul tàbbi sawar. Laa taakulanna risqal ilaahi fi kulli hiin. Sëñ Tuubaa nee na di lekk wërsëgu Yàlla wii si jamono ju nekk di fo te gaawtuwuloo dem tuubali Yàlla, mujtahidan li talabi xufraani fa daqilu niiraani. Fekk tuuboo tàbbi sawara ngay def. Lii la Sëñ Tuubaa waxul leneen. Lii nag la dajalee nit ñi mooy sëriñ. Sëriñ kan mooy sëriñ? Borom Ibnu Ashir jàngi ngeen ko, limoon ca ñeent. Yashabu cheikhan arifal masalik. Sëriñ bi nga xam ne xam na sóobukaay yi, booy tànn, booy wut koy àndal, sëriñ boobu nga war a àndal. Cheikhan arifal masalik. Bankal sa baaraan amoo benn. Yaqihi fi tariqihi almahalik. Mën laa fegal yoonu alkande yi du ñaar. Yuskaru lahu iza raahu. Fu ngeen gis Yàlla la la war a wax, waru laa wax leneen. Lii la borom téere ba wax. Wa yuusilul abda ila mawlaahu, te mën a yeggale jaam bi si Yàlla. Nee na booy wut sëriñ demal nga jàpp kooku, boo ko ñàkkee amatoo sëriñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.